Bi Mame Mbaye, deuxième édition wu sant yàlla ci ay dogalam, yaa ngi koy amal àjjuma bële di ñëw bu soobee yàlla bu 6 heures jotee ci ngoon. Loolee nga ñëwoon wax ñu ak mosal ñu tuuti rek ci baat bi, macha allah, ci kanamu oustaz Pape Hann.
Dinaa la way yaa Rasulullahi
Sallallahu alayhi wa sallam.
dinaa la kañ yaa Rasulullahi, yaay sunu wasila. Ku sopp Seyduna Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
moom la Yàlla naan yaa yool mu dassiru qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahir.
Wa siyaabaka.
Seyduna Muhammad seet naa ba seet kii du maasu gaañe Mustafa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tere ka digle lii la njool ma doore mooy sunu wasila. Watadaay waanu Kisra walawla ayaatu min kama tadaa albinaaw
Billahi sallallahu alayhi wa sallam.
wahada kula bayti naarin wa fii kurbatun min xumudiha wa balaaw.
Dégg nga, ñoom ñëpp am njàqare keroog bi Seydina Muhammad juddoo.
Ndeysaan. Sallallahu alayhi wa sallam.
Kisra ñoo ëppoon doole ci àdduna bi. Rasul dafa ñëw rek maam mbay ne seen pale ba daanu, xërëm ya toj keroog juddug Seydina Muhammad. Ñu am njàqare nag tiit ni waaw lu waral lii, ndeke yoo sangu àdduna ak àllaaxira ñëw.
Wayoonun lil fursi aarat falkaana li niiraanim biyaayit faawu.
Dégg nga, dégg nga Faris.
Yeewu leen, maa ngi leen di ndokkeel ci seen anniversaire ci barki yaa Rasulullahi Muhammad.
Ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na Faris dëkk la 1000 at alaaj Paap tàkk-tàkk la ñuy jaamu.
Ah.
Dëkk bu ñuy wax Saawata 1000 at ndox la ñuy jaamu. Keroog bi Seydina Muhammad juddoo ñu doon jaamu tàkk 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 baa fay, ñu doon jaamu ndox ndox ma ngiis.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla leen di wan ni sangu àdduna ak àllaaxira ñëw na.
Wallahi.
Bay moo du mbuub xaari xuneena te wax laa ilaaha illallah dinay waral jegeñ yàlla ak firdawsi ak dem ca péeyam ba.
Ndeysaan.
Billaahi.
Te wax laa ilaaha illallah dinay raxas 4000 ñaaw teef ci màggug borom baat ba.
Waa kay.
Te wax laa ilaaha illallah dinay waral kanam mel ni weeruk laylatul badr.
Jërëjëf, jërëjëf.
Baarakallahu.
Pap
Xaj Paap, waxtu wee jot waaye
Wallaay, ay bu mënoon a ñëw àjjuma ba di ñëw, waaye tem nga ñàkk jot ndax ci mooy bisu événement bi.
waaw, ndax la 20 boobu moom mooy bisu événement am, ca lay woote mboolem ko bëgg Seydina Muhammad, rawatina njabootu maam Limaamu gépp, njabootu Cheikhul Khadim, njabootu Sidil Hadji Malick gépp, ak mboolem jullit ñi ne ci biir réew mi.
Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Maam Mbay Laay xam nga moom mbokkum ñëpp la. Te bés ba mboolem këru diine yi fu ci ne dana fa dugg. Loolu nag maam Limaam ak njabootam ñoo liggéeyee noonu. Yal na Yàlla defal la ci ndam.
Pap jërëjëf. Xam naa ci bis boobu rek muy le 20 mars à partir de 18 heures.
Incha allah.
Daaw yàlla dafa dogaloon ñu def ko sànq, da nga wax lu am solo muy télé bi ñoo ñemeloo tàggkatu yonent yi. Woote boobu oustaz Pape Hann di wax, sunu nijaay Yuusu woote woon ko, maa nga ca woon. Waaye la mu waxoon mooy li ngeen di def na ngeen gëm li ngeen di def te ngeen gëm seen bopp, yàlla dina leen dimbali. Mu amoon ci ay yéene ba boole noog sunu nijaay Garmi, sunu nijaay Aziz ak sunu nijaay Cerno, ñu ànd ak ñun ci loolu bi ñuy jëkk a def.
Garmi mi nga xam ni àjjuma balaa benn DJ di taxaw mooy njëkk a taxaw de.
Mu ngoog moom sama nijaay la.
Baye Cheikh.
Xam nga biñ koy jëkk a def Pape, yàlla dafa dogal moom jëmmam ji ak jëmmi pàcceer ñoom lan nu boole loon ci kaw.
Baye Cheikh.
Defe naa ni boobu mooy yenu jëkk a def ci koor ga.
Wallahi.
Ban ko defee it àddina bi yëpp gis ci seen bopp. Defe naa ni tey kenn xajatul ci ajuma yi mataleetul sax.
Wallahi mataleetul.
Kon ñu ngi ñaanal yàlla télé bi yàlla na ko yàlla yëkkati.
Amin amin. Kon ba àjjuma bu soobee yàlla.
Bis bi nag ñu ngi woo ñëpp, di woo waa kër Seydina Limaamu alayhi salaam, di ci jiital xalif général des Layènes Chérif Abdullah,
Madi Muntazar.
Sidna Abdoulaye Thiaw Laye.
doomam Thiaw Laay la ñuy publicité bi di jàllale jël ticket yi ëpp ci ticket yi.
Macha allah.
Ñu koy waajal di ci rendre hommage soxna Laali, di ci woo it di jërëjëfal El Hadj Baba Ma.
Incha allah. Wallahi.
Daf ma woo barki démb ci guddi gi Miinu ma ko woon sax. Mu daat ni ma mbasin bi ngay sol maa la koy solal.
Wallaay ndeysaan.
Maam Khady Ndiaye bu Londres. Xaritam ak képp ku ñuy déglu bébé Kouralaay nag moom. Moom laa dara jaale bis bi.
Macha Allah.
Ñu ngi woo ñëpp.
Jërëjëf. Kon deuxième édition bi incha Allah ajuma bële la ci ngoon. Ñu cee ndokkeel nag njabootu bàjjan laali yëpp ak cawlaay suñu xarit boobu nga xamee ni maamam rek a ko ñor, borom jaasi l'islam gi. Ñu ngi ko ciy gërëm et puis.